Ci Yàlla, la ilaha illallah. Ya Rabbi, la ilaha illallah. Borom Daaru, la ilaha illallah. Ya Rabbi, Muhammadu Rasulullah. Yow jame, la ilaha illallah. Ya Rabbi, la ilaha illallah. Borom Daaru, la ilaha illallah. Ya Rabbi, Muhammadu Rasulullah. Yow jame, la ilaha illallah. Jame, la ilaha illallah. Borom Daaru, la ilaha illallah. Ya Rabbi, Maam Seex Musa Rasulullah Rabbi.
La 18e édition de l'appel de Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom Darou. Nous sommes ici au terrain ACAPES, nous vous rappelons. Donc nous sommes aussi ici pour discuter avec certains disciples de Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom Darou.
Doon na bis bi nga xam ni at bi yëpp moom la ñuy teewlu pour mu ñëw, ndax lan mooy bis bi nga xam ni moom la Cheikh Moussa doonee rasul. Jële si ñun ñu ñàkk a xam Cheikh Moussa nag, dañ koo réere, moo tax xamuñu bisam bii. Buñ ko xamoon, ñëpp dinañ ko ñëw wuy si, ndax njëriñ képp la. Cheikh Moussa ci njëriñ kese la woote: xam Yàlla, àgg si Yàlla, gis Yàlla, jaamu Yàlla. Loolu la Cheikh Moussa woote. Moo tax bu ko ñëpp xamoon dana neex. Kon bis bi dana romb fii mbég bi mbégte suñu xool dafa tooy, ndax tey fii da nga fi gis ñoo xam ne ba nga leen gëjee gis yàgg na. Waaw, mais lu ko waral lenn dong moo ñu boole, mooy kalimatu laa ilaha illa allahu bu ñu Cheikh Moussa boole, bu ñu jox, moo waral mbooloo mi ngay gis ku nekk ñëw, fu ne la waaye di jógee di ñëw pour ñëw lan jëmmal bis bii nii tey.
Ndax bés la boo xam ne bésu ngëneel la, bés la ci bési Yàlla yi. Ni nga xamante ni ne la su ay bés jiitoo bés bii, nga xam ne boo demee Màkka da nga ko fekk ay bés, nga dem Touba da nga ko fekk ay bés, nga dem Tivaouane da nga ko fekk ay bés, nga dem Ndiassane da nga ko fekk ay bés, Medina Baye boo fa demee da nga ko fekk ay bés. Waaw, ak saa boo ñëwee kër Cheikh Moussa itam, bés bi bés bés Cheikh Moussa yi, comme ni daaru nekkee bés ci bés Cheikh Moussa yi. Cheikh liggéeyam bi nga xam ne liggéey na ko fii ci Daaru Dunya, liggéey ko ci yoonu murit, liggéey la boo xam ne jaam yi dañ ko umpale. Bu jaam ñëpp gindee ko woon ci Cheikh Moussa, kon réer jeex ci jamono.
Bu ñëpp maanaam bu ñu dellu woon tuuti taxaw seetlu, maanaam xool maanaam lan la ñuy dund tey, maanaam nit ñi waroon nañ tey ñëw fii si ñetti fanu koor gi nii, xool, xam nga, gis nan la waa kër Cheikh Moussa di dundee. Maanaam bu ñu ñëwoon tey jii nii rek, maanaam tuuma yu bëri at lu ñuy teg si ne der, maanaam dana mën a wàññeeku.
Boo xamante ni duhut sëriñ buy naxe, sëriñ la boo xamante ni bu ko topp la nga ko toppee, balaa nga fay bàyyeekoo dana la ko jox. Ndax sëriñ liñ koy toppee mooy dafa am loo réeree rek, loo xam ne maanaam yow mënuloo ko sa bopp, nga ne xaaral ma dem seeti ko ma ko mënal. Loolu mooy rôle sëriñ. Sëriñ bi nag mooy ki nga xam ne moo xam sëriñ bi mooy ki nga xamante ni moo yegg ci Yàlla. Kooku boo yeggee da Yàlla nga ko toppee. Moo tax nga ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina. Da ngaa yegg ne ko jox naa la sama bopp ngir Yàlla mi nga xamante ni moom la. Ko joxee sa bopp, joxoo ko sa bopp, Yàlla nga ko jox. Moo tax sëriñ nit ki bu la joxee boppam ne la jox naa la sama bopp, aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina, Sëñ Tuubaa mu ne bu fekkee xam nga lim la wax, mu ne balaa ngay lekk wala ngay naan da nga ko jébbal Yàlla.
Yàlla aras jaayu, kursi jaayu, Yàlla pay bi Yàlla yëngu na si baatu laa ilaaha illallah ya rabbi Muhammadu Rasulullah. Yow njambe aras jaayu, kursi jaayu, njambe pay bi Yàlla yëngu na si baatu ya rabbi Muhammadu Rasulullah. Yow ca Yàlla mani leen mani mbaa Njambe leer leer yaay borom. Ci baatu laa ilaaha illallah ya Rabbi, Muhammadu Rasulullah. Njambe, njambe mandi leer mandi mbaa. Njambe leer leer yaay borom. Ci baatu laa ilaaha illallah ya Rabbi, Maam Seex Musa Rasulullah. Yow ci Yàlla jàpp ndaw de yomb na, waaye wan ko Yàlla moo jafe. Ci baatu laa ilaaha illallah ya Rabbi, Muhammadu Rasulullah. Yow ci Yàlla jàpp ndaw de yomb na.
Sol ko leeru Yàlla amu saa xol ba fees taar ni bëggee lii du naan seex.
Waaye wan ko Yàlla moo jafe. Ci baatu laa ilaaha illallah ya Rabbi, Maam Seex Musa Rasulillah. Njambe am ngay mbaax, am ngay leer. Njambe leer leer yaay borom. Ci baatu laa ilaaha illallah ya Rabbi, Muhammadu Rasulillah. Yow njambe mandi leer mandi mbaax. Njambe góor su mandi de sori. Ci baatu laa ilaaha illallah ya Rabbi, Muhammadu Rasulullah. Yow ci Yàlla mandi leer mandi mbaax. Njambe góor su mandi day sori.
Xalima bi Yàlla doon bind wow na, wow na. Sàkkal xalima boobu la xalima sama bi kulu seen ci bépp mbir wa xasamaate. Mu mel ni Yàlla xalima bi nga xam ne moom la doon bindee ci biiri ndey nit ba mu amee 40 guddi, dal di bind bés ba muy dund, dal di bind bés ba muy dee, dal di bind lu muy am. Bu dee jigéen, doom ya muy jur, góor, doom ya muy jur, bu waree am jëkkër, bu loolu yépp Yàlla bind na ko, dal di dama ku war a gudd keroog nga gudd, ku war a gàtt nga gàtt, ku war a baax keroog nga baax, ku war a bon itam keroog nga. Mu mel ni leer bi ba mu wàccee ci Ñame Daaru, keroog ña ko weddi woon ba tey dañu alaku, di gën di xalaku, di gën di xalaku ba kenn xamatul. Waaye ña gëm dañuy gën di baax, di gën di baax, di gën di baax bés ni ki tey. Bon, lan moo sabab loolu? Leeru maarifatu bilaay bi nga xamante ne moom la ko Yàlla yee ci jaam ñi. Leeru maarifa nag mooy leer boo xamante ne na ko Sëriñ Tuubaa waxee rek, nee na al ilmu inda ulamaa yanqasim li saayiri wa baatini siran kutim. Xam-xam ci xam yi dañ koy séddale muy ñaar, bii saayir la, bii baatin. Xam-xamu baatin mooy yéwénal képp ku jël war koy suul ci bàmmeel. Xam-xamu maarifatu bilaay moo koy dimbale. Képp koo xam ne jàng nga nag, di nga am xam-xamu julli, xam-xamu koor, xam-xam ni ngay takkee sëy, xam-xam ngay defaree wàlli àddina. Waaye wàlli alaaxira, xam-xam bi nga koy defaree mooy maarifatu bilaay. Moo Bihi li habdun qudmu. Ma Borom Tuuba, naka la nit di wedee xam-xamu maarifa ne moom rek mooy ko mu jaam? Jaam boo xam ne amul, mel na ne amoo dara. Li ko jëlee ci bulletin de salaire ba bulletin de naissance, dara moomoo ko ci. Booy dee, dara doo ko ci yóbbu. Te itam mbir la boo xamante ne doom bi, jigéen ji bu amee doom, nañ am na gan. Gan boobu nag, Yàlla ko ganalee àddina, dina ko ganalee muñ ko tuddalee, dina ko ganalee bajanam indil ko wali si yéere, dina ko ganalee mu dugg école, dinañ ko ganalee mu am diplôme, dinañ ko ganalee mu nekk chef service, am service bu mu mën a doon, dina ko ganalee, ganale ko xaalis bu bari. Waaye bés boo dégmalee Yàlla, nga xam ne àddina daram du dem. Keroog doo yóbbaale. Bu fekkoon da nga bàyyi ay cantine, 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 keroog di nga ko bàyyi complètement te dootoo ko laal. Bu fekkoon da nga bàyyi ay milliards ci banque ba, ay milliards yooyu doo ci yóbbaale dara. Lépp loo ci joxutoon ngir Yàlla, perte nga ko. Milliards yooyu yëpp. Bon, nit ki li mu am, kenn du suul yaay ji, suul doom ji. Nit ki daal danga koy suul, suul ko ak xam-xamu maarifatu bilaa, mu yeewu yomal qiyam, yeewoog maarifatu bilaa, dem àjjana. Waaye julli yu bare, léegoo léeg nga gis ilimaan boo xam ne dafa feebar, dal di dem hôpital, ñu entré ko fa, mu def 3 weer yoo xam ne jàppul, julliwul. Xam nga bon, kooku bu yaakaar julli ga, julli ga du baax. Ndax bu fekkee da nga ji sa tool, dem béy béy, nga daanu feebar, demaatoo fa ba nawet bi génni te kenn demalul la fa, daf lay leer ne tool boobu yàqu na, daf lay leer ne tool boobu yàqu na. Bon, doomu aadama dafa war a xam ne li mu am ci àddina mooy Yàlla. Yàlla nee na lépp dama la ko jox, waaye yow dama la soxla. Doomu aadama bu nekk na bàyyi xel digganteem ak Yàlla, xam ne àddina xumb na lool, waaye du kër, du dëkkuwaay. Cheikh Moussa nag dafa jëloon lépp teg ko ci loxo Yàlla. Mbooleem ku yaru ci ronam, dangay dem ba sootoo soxla dara ci àddina, parce que ci moom ngay xool, ci moom ngay xool ba dootoo soxla àddina. Waaye ñu bëri tey la tax ba xam Yàlla raw leen, parce que maa ngi dem ngir gën a xam àddina, maa ngi dem Ndakaaru ngir gën a xam àddina, mbaa ma gën a am àddina. Te Serigne Touba nee na xam-xam bi, képp koo xam ne danga ko bëgg, dangay doon àddina, doo dugg biir. Wa man yurid kasfa si tadamana yu talaqal dunya talaqal bayna. Képp koo xam ne bu nga maarifa, dangay faussé àddina, faussé bu bir. Te nit ñi léegi àddina dañ ko demal. Boo demee ci politiciens yi, parti yu bëri yi, bugg àddina rek la. Ak te coow kenn mënta def lu baax. Jàmm ñàkk, xel yaradiku. Te lan mooy yar nit ñi? Mooy maarifa. Docteur mooy yar nit ñi. Xam nga docteur, nit ñi seen feebar dafa dem ba dépassé infirmier. Infirmier joxe per la man ak joxe sirop ak ay piqûre. Seen bëri nag ay infirmier lañ, waaye motuñu docteur. Cheikh Moussa Ndiamé nag docteur la. Ki gën a feebar ci nit ñi la soxla, parce que daf lay opérer, génnee sa sikk ci yow. Te xam ngeen ne sikk bi gën a rëy ci yonent mooy xol. Moo tax ñu ne yonent Yàlla Muhammad nee na lu mu nga ci biir nit bu setee léppam set na, waaye lu ma nga ci biir nit bu tilimee léppam fa tilim. Te lu mu goog mooy xol. Lan mooy raxas xol? Nit ñi leen waaye xam ne loolu infirmier mënu ko. Lan moo koy def? Docteur. Ci xol rek la nekk. Yàlla moo ne wa ma wasax ni asamawaati wal ardi. Man Yàlla xejuma ci asamaan, xejuma ci suuf, waaye xejuma ci xolu jaam bu gëm Yàlla. Bon, fi Yàlla xej mooy xol. Jaam ñi ñu raxas seen xol, waaye xol bu xat, kañaan nekk fa, siis nekk fa, mbon nekk fa, nay nekk fa, foofu Yàlla du fa nekk. Fépp fu jàmm nekkul, Yàlla du fa nekk. Bon, kenn ku nekk demal nga wuti jàmm, da am jàmm, ndax nga mën a nekk nit jàmm. Waaye nit ñu bari da ngay gis jigéen ju rafet boo xam ne dafa xeesal, dal di poosi ba ñu or, jëkkëram ne fose naa ko. Nit ñi wax wax, mu ne dootul doon man ak yow. Lan moo tax? Xol bala ñemeetul, xol bala ñemeetul. Nañ defar xol yi. Xol moom ci la lépp nekk. Xol mooy capitalu nit. Moo tax nit warta xeex. Seex Njame borom daaru Boo demee ci daara ja nga xamante ne moom la sosoon ca daaru, lan mooy constitution ba? Mooy bu leen tooñ, bu leen fayu, bu leen xëccoo, bu leen xeex. Bu leen tooñ, bu leen xëccoo, bu leen fayu, bu leen xeex. Li lañu mosoon a wax, te loolu mooy dëgg. Commencement daara ja ba mujj daara ja, kenn attewul xeex, kenn attewul xeex. Bon ngeen xam ne Cheikh Moussa loolu mooy mbiram.
Waaye nag wa ma'waahu naaru wal iyaazu billah. Isa ibnu Maryam ne ko waxoon ñooñu bañ tàmbalee teg ko ci fauteuil bu moomul, muy fauteuil bu nga xam ne sëriñ bu ci toog di xërëm, taalibe bu ci toog jaamu xërëm. Cheikh Moussa loolu la fekk ci jamono, mooy gaa yu baax yi ko jiitu woon, liñ tabaxoon lépp tilimal nañ ko ba mu jéggi dayoo. Nit ñay jaayante waroon na am mu rab bi wëlbati ko am ay buur. Nga xam ne sëriñ boo koy wut da nga nekk ci zone de turbulence. Moo tax Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul alerté ne waxta bi rijal qabla suhba wala tusaahib umran aw za rahba. Yéen waa Sénégal, Xaadimu Rasulillahi moo wax loolu. Ñi ci am sëriñ bari na de, waaye ndax waa ji ngay wut lañ am? Tey tijaan yu bari am nañu sëriñ, murit yu bari am nañu sëriñ, xaadir yu bari am nañu sëriñ, waaye ndax sëriñ ba lañ am? Loolu de Cheikh Moussa moo ko leeral ci jamono. Ku dégg wooteem, déglu ko te càmbar, liggéey sa xel, suñ borom dina la defal tawféex. Boo amee sëriñ ba da nga jàpp, soo ko amul di nga wuti. Dama ne jamono jooji mu fi fekk moom Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu, ci la nit jàpp, ci la nit jàpp ci askan, te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mabboon ay askan ne ayna muridullahi. Ba mu koy wax askanu Mbàkke ngi fi de, tedd lool, waaye mu ne minal ilaahi, jóge ma fa dul fa Yàlla, waaye nag ilallahi dox ma jëm fu dul fa Yàlla. Ayna muridullahi, manguma jaam ñi jëme leen fenn fu dul fa seen borom. Loolu la Abdullahi wa xadimi rasulillahi wax ci réew mi. Waaye ab diir 1927 jantab jamono boobee def ak jawaa'iru rabbi, dem dëkkaaleeg boromam. Nit ñi màbb liggéeyam boobee, ñu wax ko ak ñu nëppee ko, waaye noonu la baaxoo. Ndéem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wane ginnaaw, jullit yi réer ba sampulum sempi woon, sempulum sampoon. Waxuma keneen nag ak ku mën a doon. Sëriñ Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu, saahibi ñetti fanu weeri koor, borom ñetti fanu weeri koor, lii la fekk ci kaw suuf. Fa Sëriñ Tuubaa woowoon murid yi doon fa yaree, dem ba commencé xew yi. Lu ko xewiloo, nit ñi toppatuñ Yàlla, waaye aw sant lañ mujj di jaam. Wutatuñu sëriñ, waaye ki leen neex la ñuy xool. Jamono buñ ko tëggee foofu, musiba day am, ndax zahir bi de kenn defu ci loolu. Ñi tawat ci zahir yëpp topp ñu askan, docteur la ñu wut. Ñi tawat ci zahir yëpp buñ soxlaa wér, wëri wuñu aw askan, déedéet, waaye docteur bu mën a saafar seen ayib la ñu wër. Waaye buñ demee ba nit réeree docteur bi, moom bu demee ba tilim, bu demee ba feebar ci baatin, xamul ne moom docteur am na ci baatin, muy cheikh al murabbi. Borom Tuubaa joxe ne ittibaahu xaqi cheikh al murabbi axzamu min xaqi al walidi, li anna cheikh al murabbi yurabbi ruux wa yarxa ila Allah, fala budda min duxalil janna. Nee na àqab waa joojee nga xam ne yàlla na ci jaam buy dox nga wëri ko, ndax mooy sa Muhammadu Rasulullah jamono. Yàlla na ci góor, yàlla na ci jigéen, yàlla na ci mag, yàlla na ci ndaw, nga seeti waa joojee.
Wala tusaahib umran aw zaara.
Tedd bay ñëw. Seydina Isa ibn Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. Seen i bokk ñoo dugg si, ñoo ngi leen di nuyu si seen di leen ziyaara. Wax di wax alhamdulillahi Rabbil alamin. Waa woote boobee yi fekkoon ci ñetti fanu weeru koor, te la xutba bu mag bi ngaree ca kaw ne jàpp naa ci mbitam góor Yàlla mu tedd bu kamal googee di Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ba àgg ci. Ndax li nga wuyu loolu la tey ñi wuyu Cheikhina Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu, billahi wallahi wa tallahi, li wuyu loolu la, waaye ñi wuyu Cheikh Moussa la. Nit ku nekk nag, balil insaana ala nafsihi basira, nit moo gën a xam boppam ci li muy lu mu doon. Parce que lu mbir mi neex neex neex, lu mbir mi xumb xumb te Yàlla lalu ko, billahi wallahi wa tallahi, ci musiba la jëm. Mbir bu mu mën a doon, jaam di ca wuyu te boromam taxut mu wuyu ca, ci mu la ci Yàlla mi nga xam ne ad-durru wa naf'u min ar-rahman moo ko monopolisé ci loxoom. Njëriñ ak lor nekk ci loxo jaam ak jaam. Njame borom daaru nee na sëriñ sii ngeen tiim ñu leen di tëfli. Yaay xayral alamin de, yaay rajaul baraya de. Moo tax wuyu borom jamono ba pare matal wuyu ga, ak ci wuyu ga, ak wuyu ba pare manqué ci wuyu gi dafa am te nit du ci bàyyi xel. Di ñëwoon la ko Cheikh Moussa radiyallahu taala waxoon, duñ ay njuuma, duñ ay jinne, ay jaam yu fi xëyoon jublu seen borom subhanahu wa taala ci seen yitte yu kawe, di dox ci ay ndigalam, géntal ay tereem, ba làq ngërëmal suñ borom gi nga xam ne wa ridwaanu min Allahi akbar, ngërëm gi nga xam ne fekk na kaw lu nit di am. Baax na de, bu kenn xeeb ngërëmu ndey ak bàyyi, jëkkër yaa ngi gërëm, bu kenn xeeb, sëriñ saa ngi gërëm, bu kenn xeeb, waaye ngërëmal Yàlla fekk na kaw mboolem ngërëmal. Jaam mooy dafa toog fees dell ak sobe. Kon woote bii di woot nga xam ne moo juddu woon ca Daaru Kër Momar Xoraja ci ñetti fan weeru koor, mooy woote bi Yàlla musa gërëm ci jamono ju musa ñëw. Waaye du ca mel ne laa ilaha illa Allahu amul ci nga wax ko, xam ko te nangu li jaam ñi jàpp nangu laa ilaha illa Allahu lii Sëriñ Abdou Borom doon wax, billahi wallahi wa tallahi, ci nangu laa ilaha illa Allahu mu kon jot na li seen saa jox waaye nga def mënu la jëriñ lu ma dee tere nga ba mënu la suuf lool. Da nga xam al ilmu huwa imaam mooy fukki mbubum bokkaale ba jaam mën a dox ci kennal borom bi subhanahu wa taala gi mu koy laaj. Yàlla dafa am lu ñu laaj ñun jaamam ñi. Yàlla daf noo laaj tawhid. Yàlla daf noo laaj tawhid. Te fekk joxuñ ko tawhid du ñu mucc. Négocié wu ko de, déedéet. Innahu laysa min ahlika. Yàlla ko waxoon doomu yonent ba mu nekkee tawhid, Yàlla na ko bokkul, mënuma ko reconnaître, bokkul de, tudd bokk nag. Ndax kullukum min Aadam, mboolem ñun ñi fi daje ñoo bokk kenn ku ci ne ñi di Abul Basar Seydina Adam alayhi salaam la. Ñoo bokk genn maam ji, mooy aw moo tax Abdullahi wa Xadimi Rasul, Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillahi xadasa Allahu sirrahu. Doon na wax bu leen nit jaayee askan toogi ji ca Aadama bu ko rombee gën la. Waaye xuus tànnal sa yitte jëmee ko ci borom bañ doon jaamu subhanahu wa taala. Deewul fàttuwul, Yàlla deewul, Yàlla làqatuwul te dawul, mi ngi fi, tey la fi gën a néew. Et alors kon lu xew? Te nag yaa problème, problème a ngi fi fees dell. Nit ñi jaamatuñ Yàlla, li ëpp ci Sénégal yi. Jaamu Yàlla jàmbur lu ci sa yoon. Yàlla bind la ne la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Nga ne man sëriñ bi doy na ma. Te sëriñ bi xëyoon dundam gi yëpp mu jeexal ko ci boromam. Shuhuri wa ayaami gadat li shawahidun bi kawni Abdullahi. Amatuma bëccëg, amatumay guddi.
Lu ko waral? Nekkal Yàlla képp. Wëlbati ko nekk na samay guddi, wëlbati ko nekk samay bëccëg, wëlbati ko nekk na sama dund. Nahaaniya hubbullahi, bëggatuma ku dul Yàlla. Kon góor Yàlla yi, ñun ñi wuyu Cheikhina Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu, ñi amul ci jamono ñu bokkuñ ci, ndépp xam nañ li ñu yor. Waaye borom daaru dee doon na wax ne li nga am te xamoo ko, amuloo ko. Kon nañ bàyyi xel ne li Yàllay laaj jaam moom la Cheikh Moussa tàllal waa jamono, te ñun ñu ko wuyu jox nañu matériel bi ñu jox nag aw jiwu la. Buñ la joxee jiwu, jox la ak jàtti, nga téye sa jiwu, billaahi nga dem ji yi te laxasaayu di bay, bu traite taxawee nga xam ne da nga doon foofu. Nanu xam ne ñetti fanu weeru koor moo ñëw pour ramuwaat Sénégal. Dégg nañ ci sëriñ bu màgg bu doon wax ne nañu raxas xol yi, nañ sang réew mi. Réew mi sang nañ ko ci ñetti fanu weeru koor ba jàmm wootee, waaye nit ñi ndax nangu nañ jël ndoxam ma? Tilim tilim bi nekk ci réew mi ba mu koo taal la koy sang ci ñetti fan weeru koor la juddoo ca Daaru Kër Momar Xoraja. A dahwatu Rahman arrahim mooy delloo nit ca boromam. Nit fekk delluwul ci boromam du baax. Nit fekk delluwul ci boromam mënul baax, te ku baaxul mënul def. A niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri, aarifiuna billahi képp ko ci mën a dox. Ndax ci Yàlla ngay defaru ba sa yéene lépp di rafet, ci Yàlla ngay defaru ba sa kaddu yëpp di rafet, ci Yàlla ngay defaru ba mboolem say jëf di rafet. Waaye Yàlla moomee suñ ko bëggee wan ginnaaw, fan la ñu jëm? Fan la ñu jëm? Lan la ñuy am? Fan la ñu jëm? Waaye ak lan la ñuy am? Kon bis bu màgg ngi nii, muy woote bi nga xam ne alhamdulillahi rabbil alamin seexaloon na ak ay woote yu mag. Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wii di shahru Ramadan ci lañ wàcce ci moom alquran. Abdullahi wa xadim rasulullahi ci weer wii ca la woote yoonu murid. Njàmbi si sa borom daaru ci weer wii ci ñetti fan ca la doonee rasulullahi. Najaytuka al yawma bi shahri ramadan, shahri al amana wal muna wal fuyadan. Kon boppu faydu yooyee Sëriñ Tuubaa doon joxoñ ne deeyaa ak borom bi subhanahu wa taala, siru deewaale ba feeñ na muy njàmbi si sa borom daaru. Ku ko wuy naan ci maawul kawsar, ku ko wuyu naan ci maawul kawsar. Kon bis bu màgg ngi nii, njàmbi si sa borom daaru daf ne moom képp moo di moom moo gën ci lu nit tee. Waaye fekk na sangam ba wax ne xayru taxaamu muridu saaliki dawaamu zikrullahi zil jalali maliki. Ah, te muy dëgg. Kon aarifoona billahi yi wuyu njàmbi si sa borom daaru nañ mooy nañ ci laa ilaha illallah ginnaaw bañ ko xamee, waaye nañ ci gën a mooy. Njàmbe nee na mboolem jaamu Yàlla moom la ci jël. Liggéey mbay sëriñ sëñ Bamba, waaye jaamu Yàlla laa ilaha illallah. Te jaam ñi ay jaam lañu, te jaam jaamu. Waa jaam jaamu, jaam bu noppee jaamu tooñ, waaye bu jaamee wàcc. Hibaatu zil jalali wal ikram, kuréel ba ba Yàlla tànnee jaam ba gën na Abdullahi wa xadimi rasulillah, moo wax ne ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yaksubu. Baat bii Cheikh Moussa jàpp di jàppee jaam, fekk ku ci xalkande, fekk ko ci tilim, fekk ko ci kéefar gu mat sëkk, mu fóot ko ba mu set wicc, ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fóotee woon waa Makka, ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul fóotee woon waa réew mii. Ba Moussa Ka wax ne bu dul woon tukka bii wolof nasaraan, te billahi ku fi faatu ci jamono yooyu niiraan yi ngay téeree ji. Jamono joojee la Cheikh Moussa doon, parce que wali kulli xawmin haadin, waaye nag wali kulli zaman rijal. Jamono ji nekk ak góor gi ci Yàlla yebal def ci moom muy baabullaahi di baabul jannati. Soo nangoo mucc, soo ko weddee dugg ci musiba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, borom ñetti fan weeru koor Ku ne bëgg nga Yàlla mu wér, di nga nangul Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu. Dara du ko dindi. Jaam bu nga xam ne soxlawulul jaam moroomu jaamam dara lu dul yóbbu ko ci Yàlla ba mu yëgul ko boppam. Kii moo gore, kii mooy ki nit ñi doon wër, almahdiwul muntazar. Billahi wallahi wa tallahi, feeñ na daaru, feeñ na daaru. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, dañuy fas yéene wàcce foofu ndax ñi war a waxtaan yaatu na. Di gën a ñaax sunu mbokk yi, rawatina Baay Faal yi, nañ jàpp baatu laa ilaha illallah.
Summa salaatu wa taslimu ala ashrafi alxalqi xaatimi nabiyin wa imaami almursalin shifaau suduri diyaa uduri badrul buduri bani diyaai sayidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Wa baadu, samahatul xalifatul muridiya Mawlaaya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, fadilatul xalifatu Cheikh Moussa Cissé, Sëriñ Alxaaji Keba Cissé, jalalatu Cheikh Aliou Cissé, iqwatul xudur, usallimu alaykum bi atyabi tahiya wa askaha, ala wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fa innahu la min alxusbi jiddan an nataxaddasu an misli Cheikh Moussa sahibul karami, fa huwa alladi qaadana ila sabili rusdi walhuda wa saqaana bilmaai alladi la rawa baadahu wa tajannabana an shirki billahi alladi la zanba azamuhu, nazaran li qawli llahi taala: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Faqad alhamahu bima kaana yad'u ilayhi habibu rabbihi wa qadimu rasulihi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa, wa kaana zalika muwafiqan fi yawmi thalith min shahri Ramadan, wa huwa sababu ijtimaina al-yawm. Summa a'taahu ash-shay'u alladhi la yujadu afdaluhu wa a'zamuhu, wa huwa kalimatu tawhid wa kalimatu la ilaha illa Allah. Faqad qala nabi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu ma qultu ana wa anbiyun min qabli la ilaha illa Allah. Fa kaana la yazaalu yuallimuna bi anna al-ahad huwa as-samad, was-samad huwa Allah, wallahu huwa al-kull. Bizalika tajalla fi kulli makan bi saatihi wa ilmihi, li anna sifa la yufariqu mawsuf, haythu qala Allahu taala fi kitabihi: fa aynama tuwallu fa samma wajhu llahi inna Allaha wasiun alim. Wa qala aydan sahibu ruh albayan fi sarhi Ismail ibn Cheikh Moustapha: man taraka li kulli shay'in wa an jiranihi fi kulli shay'in tajallawtu lahu fi kulli shay'in hatta yarani fi kulli shay'in. Wa kana zalika, fa kana Cheikh Moussa yad'u an-nasa ila ma fihi sa'adatihim ibtigha'an bi zalika wajhu llahi ta'ala wala ghayru. Wala shakka bi annahu kana shaykhan aarifan billahi wa mu'arrafan bihi, aliman taqiyan wari'an. Wala shakka bi annahu kana shaykhan aarifan billahi wa mu'arrafan bihi, shaykhan aliman taqiyan, haythu qala Ahmadu: wa man tafaqaha wa tasawufi ma'an fa huwa allazi haqqa lahu an yutaba. Wa qala Cheikh Abdul Wahab: الشيخ لا يكون جاهل بدين، إسقاط حلول المسلمين، دخول ما لا يعني، اتباع الهوى. وقال شاعر لشيخ موسى: أفعاله كريمة عظيمة وقوله فوائد صوي الثاني، هذا الذي ما شال بدرا للبشر فكان النور محشر الإيمان. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, ñu ngi jëkk
Alaaji Keba Cissé, di ko ñaanal Cheikh Aliou ay magam ak rakkam ak bépp Cheikh Moussa bàkkaar gën koo màgg. Sëriñ Tuubaa ko ballal mu feeñal ko ci 3 fan weeru koor. Li gënoon ci li ma doon wax man ak yéen ci koy jiitu woon mooy laa ilaaha illallah.
Ibnu Cheikh Moustapha day wax ci saraay bi naan Yàlla nee na ku bàyyi lépp ngir man, tëdd lépp ngir man, ma feeñu la ci lépp ba nga gis ma ci lépp. Man taraka li kulli shay'in wa li an jiranihi fi kulli shay'in tajallawtu lahu fi kulli shay'in hatta yarani fi kulli shay'in. Te moom Cheikh Moussa amul sikki sàkk ne ci texe jaam ñi rek ci la doon oo nit ñi.
Waaye ibtixaa bi zalika wajhullahi taala wala xayri, Yàlla rek a taxoon it mu doon oote, du kenn taxoon. Te it ku amoon xam-xam la ci bépp fànn. Moo tax Xaadimul Mustafa ne ki nga xamante ne moo dajale ñaari géej gi rek, kookoo mën a topp. Wa man tafaqaha wa tasawufi maan fa huwa lazi xaqqa lahu an yutaba. Te ku ne xam na kan moo nekkoon Cheikh Moussa. Waaye it moo tax waykat bi di ko wax ne afaaluhu karimatun azima wa qawluhu fawaidun fa bisaani hada alladi ma shaa badran lil bashar fa kaana nuural maxshar al imaani. Mu ne kii daal mooy ki nga xamante ne waxam ak jëfam yëpp dañoo teddoon, waaye ñeel borom mbir yi, waaye musul dañu di weer ci jaamu Yàlla yi, musul dañ di leer ci maxsarul imaan yi. Cheikh Abdul Wahab am lu wax ne, mu ne sëriñ du ki nga xamante ne dafa réere diine, sëriñ du ki nga xamante ne dafa topp bànneexu bakkanam, sëriñ du ki nga xamante ne day dugg ci yoonam newul, waaye mooy ki nga xamante ne day fekk li jaam yor mu bàyyi la ko te lu yor mu bokkoo ak jaam yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الله من كل كريم أكرم من أمره أن خادم تكرم أسلم له كل كان إيمان ولا سن لسان الرحمن لكن بالشكر ولا كفران تكن شاب الرحمن حمدي وشكري لمن كل ذي سارة له الذنب وشكر صارة له الثناء ورضوان بلا سبب مسعد لي ومن إيمان أنصارا شفا لله كل لدى آبار مكرمة من كهرنا.